Metti na na. Ngëm, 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 ngëm. Nañu ànd ak ngëm, nañu ànd ak ngëm, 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 ba àgg fa ñu jëm jëm. Nañ leen tartaru life bu tax.
Baye Sowru Fall, gis ngeen ko de, mi ngi ci liggéey bi. Yàlla ji di taw, taxul mu wàcc. Daf ne nañ continuer, nañ continuer, ndax ñin koy fegal bu daan taw duñu am fuñ dugg.
Gëm li ñu gëm, topp yoon bi di dem. Gëm-gëm tax tey ñuy dundu leneen. Gëm-gëm tax duñu fàtte fi ñu jaar. Li des ci sunu life ñun duñu toog di xaar. Gëm li ñu gëm, dem dóori waar, xool ci sunuy noon, def li ñu war, esquive yenn yoon yi, xoolaat fi ñuy jaar. Gëm-gëm tax duñu rëccu li ñu weesu. Aduna dañoo nandal li ñu weesu, dañoo jàngal life, jàngalaat la, jàngalaat la, dunya xalaat.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki ami internet yu association And Taxawu Ñu Wéradi TV, Baye Sowru Fall di leen nuyoowaat tey ci mbégte, ñëwaat fii ci diwaanu Kër Massar, ci diwaan bi nga xam ne wax dëgg Yàlla keroog bañ fiy ñëw, ñëwoon nañ fekk diwaan bi ci melokaan boo xam ne sant Yàlla bi ñuy njëkk a def laataa ñuy ñëw ci ñi jàpp ci liggéey bi mooy néeg bi nga xamante ni Yàlla may nañu ba ñu daaneel ko ak jàmm. Damay wax ni néeg boobu bis biñ ko daanelee dama ci am mbégte. Damay wax ni même bu fekkoon defuñu fi dara te daaneel néeg bi ci kaw ngir wottu xale yi, néeg bi daanu ci seen kaw rek, alhamdulilahi rabbil alamin, sant la. Mu mel ni barki démb rek bi ñuy ñëw di tàmbali si liggéey bi, Pape mii taxaw ak soxnaam ak ay njabootam ci néeg boobu lañ leen fekk ñu toog di ndékki, te boobu fekk na néeg bi niñ ko bàyyee woon noonu lañ ko fekkaatee. Tey jii dañuy dolli santaat Yàlla suñu borom. Lu tax mooy Yàlla si taw na ci bisub àjjuma bi taw boo xamante ni xanaa damaa jàpp ne Yàlla daf ñoo bëggoon a won ni bu dul woon néeg yi ngeen leen fi defal, néeg bee ngeen gis mu fees dell ak ndox te Pape mii fanaan fa moo ak njabootam ak soxnaam, foofu la ñuy fanaan ndax nu mun lañ doon dund. Di sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi, ku ci mel ne soxna Nday Aminata Tall mi si gën. Wax dëgg Yàlla, soxna Nday Ami, soo gisee lii na la biir ni xéewal gi nga jaayante woon teg ko ci suñu loxo. Keroog bi vidéo bi dawee dama cee def lu ma musul def, mooy jaamu Yàlla yi jotuñu ci woon a jàpp lu dul 17 000, moo tax mu mujjoon capturer li nga xamante ni moo di vidéo bi di ko envoyé ñenn ñi nga xam ne am naa ci ñoom yaakaar. Soxna Nday Aminata keroog ba mu liiree vidéo bi ci saase dafa maa daal di envoyé 100 000 francs, waaye yemu ci, ba mu xëyee yëkkatiwaat 100 000 francs teg ko ci muy 200 000, ñu tàmbali ci liggéey bii. Wax dëgg Yàlla mu nekk liggéey boo xam ne nag démb rek maa ngi koy wax, dafa mel ni liggéey néegu tabax moo gën a yomb liggéey néegu zinc, ndax zinc yi ngeen di gis benn bu ci nekk di jar 3000, paquet bi di def 10 mu nekk 30 000, ñu jënd paquetu zinc mu nekk 100 zinc, ñu nekk jënd 5 paquetu zinc, paquet bu nekk di jar 30 000 mu nekk 150 000. Bant yi ngeen di gis nekk ay bant yu cher lool. Néeg yi ngeen di gis lu mu gàtt gàtt gàtt, naam defuñu ci 100 000, waaye liñ ci def romb na 400 000 ci dër beeg yeneen yi aju ci néeg yëpp. Wax dëgg Yàlla di sant mboolem koo xamante ne amoon nga yéene jàpp ci te Yàlla suñu borom dénku la dooley poos. Tey liggéey bi yegg si fi nga xamante ni néeg yi yemb na. Wax dëgg Yàlla ñu defar leen fi ñaari néeg yoo xam ne macha Allah am nañ bunt, am nañ fenêtre. Li ma ci gën a neex mooy tey bi may démb bi may dem maa yóbbaale caabi yi. Tey bi ma xëyee ñëw man maa tijjil sama bopp bunt yi ngir bëggoon dër bi wow. Waaye nag mu mel ni liggéey bi des na. Li ñu ci gën a neex rek mooy surprise bi nga xamante ni suñu waajur boobu nga xam ne mooy yaayi Pap, mooy suñu yaay jooju ngeen doon seetaan muy sakku ndimbal ci këram gi ak njabootam gi te Yàlla rek tax. Lii ñu fi def lépp yëgagu ko, ndax dañ fi ñëw ci ginnaawam fekk mu dem Dakar, nekk mag dem Dakar, jamono yii ma nga Dakar di tës tësi. Bu xëyee lu mu am bu dee 1000 francs mu envoyé ko fii ci njabootam gi ñu toggal ko. Ñu xamal doomam yi ni leen bu seen yaay xam mukk ni ñun ñëw nañ fi di ko defal surprise. Wax dëgg Yàlla kon ñi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi, su ngeen tëddatee mën ngeen a nelaw seen xel dal, ndax waajur bi de maa ngi xalaat buy ñëw na mu bàyyee woon këram mu ñëwaat fekk fi ay néeg yu yees yoo xam ne moom noppalu na ci taw. Démb rek ay dëkkandoom ñëw nañ fi di wax Pape a ngi nii taxaw di wax ne ah Pape lii de sant Yàlla la, yéen de bu dee tawati dootoo leen yëg ni sax mi ngi taw, bu dul da ngeen di génn rek gis ndox mi, te loolu lañ ci jublu woon. Kon suñu yaay jooju bu ñëwee fekk fi lii, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye doon nañu gën a neex ci biñ leen di jox caabi ji ñu defal leen niñ daan defal doomu aadama yi, mooy néeg yaa ngi nii gis ngeen ko, dër nañ ko ba mu rafet, defar ko ba mu baax. Waaye tey ana lan Moo mën a dem ci biir néeg yi. Bi ñuy dindi néeg yi, wanoon nañ leen vidéo bi, pap bi lal bi mu doon tëdd ak waajuram bii. Tey néeg yi amul dara lu ci war a dem. Démb ñun timis fii la ñu fekk. Dañoo amoon yéene liggéey fi ba 20 heures, waaye dañoo mujj daw. Ndax lan? Ay yooyu méttee méttee métti ñoo nekk fii. May laaj ne ñii fi dëkk, ñoom dëkk ak yooyooyu naka lañ koy dundee? Kër gii ngeen di gis daal, dund gu tumranke, dund gu méttee métti mu ngi fi. Pape ànd ko ak yaayam ak soxnaam ak njabootam di ko dund.
Jàppaleel ñu suñu frère bi ba Yàlla def mu mën a yëngu ci loo xamante ni dina mën a dimbale yaayam, dina mën a yor ak njabootam. Ndax fii ñu taxaw di wax ak yéen, néeg yaayam dafa fees dell ak ndox. Fii ñu taxaw di wax ak yéen, seen wanag wii nii amuñu sax wanag wu baax, amuñu waañ. Bu ñuy togg dañuy toggee ci biti. Keroog dañ koo laaj soxna si ne ko fan ngay toggee, mu ne ci biti. Ñu ne ko bu dee taw nag, mu ne ci biir néeg bi. Te jamono boobu néeg bi sax ni mu meloon nit mënu faa toggee. Te imagine nit koo xamante ni bu bëggee togg sax mënul toog ci ëttam togg. Bu la fi benn heure bi fekkoon ba yooyu fekk la fi, da ngay yaakaar ne ñoom ñi fi dëkk dañoo am yeneen yaram yu bokkut ak yow yaram bi nga am. Te kon wax dëgg Yàlla dund bi ñuy dund metti na. Ñu ngi tàllal loxo mbooleem kuy seetaan ànd taxawu ñu Wéradi TV, nga jàppaleel ñu sunu frère bi te Yàlla rek tax. Jërë ngeen jëf.
Waaw, damay ñaan ndimbal rek te Yàlla rek tax ak yonent bi ci barke Muhammad alayhi salaatu wa salaam, parce que sonn nañu fii lool ci barke Muhammad. Dañoo sonn fii lool, sonn nañu fii lool. Waaw, di ñaan ndimbal nag rek te Yàlla rek tax ak yonent bi. Lu waaye am rek dem ma dimbali te Yàlla tax, ma yor sama yaay ak sama njaboot ak sama soxna ci barke Seydina Muhammad. Waaw, ku ñu mën a dimbali ci lu ñu lekk te waaw te Yàlla rek tax ak yonent bi. Ñu ngi sàkku ci yow nga dimbali te Yàlla tax. Sonn naa lool barke Alxuraan. Sama yaay sonn na, sama yaay sonn na. Yërmande bi ngeen am ci ñun, li ngeen def ba tax ngeen jàppale ñu ci ñaari néeg yu rafet yii, noonu laa leen di tàllale waate loxo li dimbali ma lu ma dugal ci néeg yi. Bu dee lal baax na, bu dee armoire baax na, bu dee matelas sax baax na. Xeebuñu dara, yéemuñu dara.
Wax dëgg Yàlla, tey ana ban doomu aadama tey mooy njëkk a noppal suñu wayjur bi ci tëraayu lal bu metti bii? Mag la. Ana kan moo leen di njëkk a jaayante lal te Yàlla rek tax, mu nekk bis bu njëkk bi suñu wayjur bu jigéen boobu di tëdd ci matelas double li, même bu amagul lal, bu amoon sax, même bu dee matelas kese, mu ñëw fekk fi matelas ñu lalal ko ko, mu tëdd ci nelaw ba bët set, comme niñ defaloon suñu yaay Mariama Badji guddi gi mu njëkkee fanaan ci matelas. Wax dëgg Yàlla, dafa nelaw ba biddanti. Ana jaam ñooñu nga xam ne tey ñoo taxoon Mariama Badji bis bu njëkk bi mu nelaw ci àddunaam ba biddanti, seen i dooley bopp la ak seen i ñaqu bopp. Kaay leen ngeen dimbali waatal ñu suñu yaay ji nga xam ne daw na ba dooleem jeex, daw na ba kattanam jeex, daw na lépp ngir njaboot. Benn doom bu góor la am boo xam ne moo ko waroon a soutenir, muy Pape. Yàlla teg Pape mii nattu boo xam ne wax dëgg Yàlla ñoo ngi ci tàllal ñëpp loxo. Pape mii ngeen di gis moom moo waroon a nekk tey loxo ndeyjoor way juram, waaye Pape mii dafa amee feebaru crise boo xam ne ñun budul woon liñ fi ñëw ñaari fan yi ñu fi def, Pape ñaari fan yëpp mu di ko crise ci suñ kanam, du ñu xam ne Pape mii dafa amee feebar. Am na ñu doon laaj ci vidéo yi naan maire bi lan moo tax doomam bu góor bi demul dimbali ji ko. Crise boobu nga xam ne moom la nekkee, minute bu jot mu nekk di crise, crise bu méttee métti. Démb rek maa ngi koy laaj, ma ne ko Pape, ndax sa feebar bi mës nga koo traité? Mu ne wax dëgg Yàlla musuma cee dem hôpital, musuma cee dem hôpital. Lu tax? Mu ne ah, sooy dem hôpital aw ma sax lu may jëndee ticket. Kon maa ngi woowaat bonne volonté yi, maa ngi woowaat jaamukatu Yàlla yi ci ñu ñëw jaamu ci famille bii, ñu ñëw jaamu ci Yàlla. Néeg bi wax dëgg Yàlla war na am lal, war na am matelas, war na am ay rideau, war na am njegenaay. Néegu yaayu Pape tamit la même chose. Di masaw bu baax a baax soxna Pape, xale bu ndaw la nekk ak njabootam. Def nañ fi tey 4 fan, mosuñu koo gis mu jàmbat. Li ma ci gën a metti mooy 2 fan yee yu jëkk yi ñu fi njëkk a nekk, damaa gis bi 1 heure jotee, Baye Asa ngi nii, Pape Fall ngi nii, ñoom dañuy dem jënd mburu faga daga ñëw teg ko fii, jël soow. Man du ma xam pour lan la, ndax ñoo ngi ci waari, ndekete ñoom loolu la ñuy añee, mburu ak soow. Ana tey ban jaamukatu Yàlla mooy jële xale yi ci añee mburu ak soow? Kër gi dëkk fi rek fitna bi dafa metti, nga bëgg ko boole xiif ak mar. Di sant bu baax a baax, di wax mention spéciale à Baye Pape Niang. Dañuy wax ne liggéey bii lépp lu fi waaye gis, xam leen ne ñun ay ndaw lañ yoo xam ne dañ ñoo yebal, sant ñu mission rek ne ñu dem leen missionné ji. Amaana tey jii sax bi mu fi ñëw mënoon nañoo bett, ngir saa yu la dénkee liggéey day bëgg a toog ba yàgg mu xool liggéey bi mu la dénkoon fan la toll. Jamono yi ñu fi nekk yëpp Saa yu ngeen gëstoo gisu leen ko, xam leen ni lii nekk ci ñun ci moom la jógee, te moo ñu ci ëpp yéene téeméeri junni yoon. Bu dul woon tawat bi mu nekkee woon, fu ngeen gëstoo da ngeen koy gis ci liggéey bi. Bu Sowru di yéeg day yéeg, bu aas di wàcc day wàcc, bu aas di yenn ciment day yenn ciment, day def comme ni ko ñëpp di def, ndax yàgg ngeen koo gis ci moom. Tawat tax teewul, waaye saa su nekk chaque minute mu woote fan la liggéey bi toll, filmer leen ko ngeen envoyé ma ko ma xool, photo leen ko ngeen envoyé ma ko xool, fii nii la war a def, fee nee la war a def. Mu mel ni moom nekk fi woon waaye mi ngi fi. Tey mu ñëwoon doon xool si liggéey bi mu ñu dénkoon. Ñu wax alhamdulilahi rabil alamin. Su fekkente ni am na lu ci des loo xam ne moom bëgg nañu mottali ko ci, wala mu bëgg ñu yéene ko, mu yéene ñu def ko ci te amuñu ko, wallahi azim dañuy dem wuti ko, ndax pare nañ pour lépp lum ñu ni lii laa bëgg, dañuy nekk ci loolu matin midi soir, parce que moom dafa nekk ci aajo jaam ñi matin midi soir. Même bu tawatee li muy tawat tawat du tee mi ngi dem di dimbali jaamu aadama yi te jëm Yàlla rek tax. Di sant mboolem koo xamante ne amoon nga yéene jàpp ci te Yàlla suñu borom dénku la dooley poos. Waaye di sant bu baax a baax a baax Baye Assène mi nga xam ne diir ba ñu tàmbalee liggéey bi ak léegi mu nekk ku ràññeeku ci ànd taxawu ñu wéradi, bokk ci cas urgent, nga xam ne yi aajoy doomu aadama yi moo ñu gën a lépp luñ mënti am. Boobu ba léegi 8 heures ci suba lañ fiy xëy ba 20 heures ñuy door a ñibbi. Di sant bu baax a baax, di wax mention spéciale à Pape Fall le grand menuisier, nekk fële ci diwaanu Grand Yoff, nekk rakk Sowru Fall, di yëngu ci wàllum bant. Keroog ba ma ko envoyé vidéo bi mu seetaan ko, mu xam ne dañ fiy soxla menuisier. Depuis bés booba dafa tëj atelier am, bàyyi njabootam, bàyyi soxnaam. Bis bu Yàlla sàkk Grand Yoff lay jógee, te moom moo may yeesi kër ga fële ci benn barak. 8 heures du matin dina fekk mu yegsi ci kër ga. Bu ñëwee dina nekk maçon, dina nekk menuisier, lépp loo xamante nekk na fi meneebar comme ni ko Baye Assène doon defee. Ñu ànd ci liggéey bii ngeen di gis nii li muy rëy rëy, ñetti jëmm yii fi taxaw ñoo ko ànd def lépp ngir jaayante ko Yàlla te jëmm Yàlla rek tax. Di sant bu baax a baax Waly Ñing mi nga xam ne démb moom tamit centième laa ko woowee, mu toogoon di xaar oto buy indi béton ak suuf, waaye ma ne ko liggéey bi mënta xaar, mu daal di fay bàyyi lépp ñëw jàpp ci liggéey bi. Fi la nekk moom tam ñu téye ko fi ba timis dër yi pare rek tax. Foofu la ñuy wàccee kàddu yi, di leen wax ne leen vidéo baa ngi noonu, jaamooti leen Yàlla ci jaamam bi, ñu noppal suñu yaay ji, defal ko surprise boo xam ne wax dëgg Yàlla bu ñëwee dina ko fekk. Lii rek déjà surprise la boo xam ne moom bu yegsee wax dëgg Yàlla dina nekk loo xam ne lu neex ci xolam la. Di sant bu baax a baax soxna Penda Mbaye, di soxna ki nga xam ne moo di grand cheikh nekk fële ci diwaanu Espagne. Waaye di sant bu baax a baax madame Thiam, gis nañ jàpp bi ngeen jàpp ci liggéey bi, Yàlla na Yàlla suñu borom fay leen. Jaa ngeen jëf.
Xalaat la, li ñuy xoolaat la,
Xoolaat la.
Nit ku ne ni ngay dundee sa biir bopp life jàngalaat la, Dunya xalaat la, li ñuy xoolaat la,
Jàngalaat la.